الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, biir Xam Sa Diine. Comme ni ma ko waxee sànq ci audio bi, dama bëgg profité ñu dellu siwaat ci leçon yi nga xam ni moom lañ njëkkoon a def, ñu bëri fekkewuñ ko woon, pour mu nekk révision générale ci ñi nga xam ni fekk woon nañ ko, nekkaat njàng ci ñi nga xam ni ñoo mujjoon a ñëw. Moo di dama fas yéene jël julli ak li ci aju, suñ paree ñu jël koor ak li ci aju ba farata yi jeex. Kon loolu moo ñu tax a jóg. Julli nag dafa nekk li gën a am solo ci jaamu Yàlla, moo ci gën a compliqué, moo tax ñu njëkke ko. Su ko defee dinañ ci jël li ciy farata ak yi nga xam ni ñoom ñoo ci tegu. Farata ci boppam nag 16 points la, dafa am solo lool lool pour ñu maîtriser ko. Moom dafa am atte boppam, sunna am atte boppam, ngëneel am atte boppam. Kon duma guddal ndax dañooy jëm si ci maanaam film ko te bëgguñ mu yaatu. Kon nañ def directement ñëw rek ci leçon bi. Ma wax leen ni yii nga xam ne moom laay bëgg a wax mooy farata yi. Chaque jour nag dinaa joxe, dinaa ci joxe. Waaw, mun na am du jeex tey yëpp, mun na am ma xaaj ko, mun na am mu jeex, mais l'essentiel li nga xam ne moom la fas yéene daal mooy suñ paree ci julli, kenn dootul laajteeti julli. Suñ paree nag daal di génne importance am. Kon bismillah. Julli dafa am yuñ tuddee farata. Farata mooy obligation. Obligation yooyu nag 16 points la, ñoo nekk nii. Su ko defee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 points yi, su fekkee nga xam ne nit ki maîtriser na ko, maîtriser na yi ñu tuddee faratay julli. Faratay julli nag mooy benn point ba ci bàyyi na nga xam ne mënoo ko rattraper, mënoo dafay julli gi dafay yàqu. Lu dul boog nga xam ne reprendre jël nga ko, éliminer ko ci biir rakka boobu, daal di defaat beneen rakka. Loolu rek moom moo ci kii, c'est-à-dire yii ñuy wax nii, benn bu la ci échappé, na nga xam ni ba nga sëlmal génn ci julli gi, sa julli baaxul. Waaye nag soo ko fàtte ko ci biir julli gi nag, am na façon boo xam ne mën nga ko réparer. Kon faratay julli bi ci jiitu mooy yéene. Yéene mooy intention. Yéene nag suñ ko waxee, du càgg da ko wax sa làmmiñ, mooy décision la. Soo déggee ñu nodd rek, nga jël sat la nga dem dugg ci wanag bi rek, yéene bi dugg na. Soo déggee ñu nodd rek, nga jóg dem jubali ci jàkka ji rek, yéene bi dugg na. Soo toogee ci mbooloo ba yàgg ñu ne julli gi jot na, ñu préparé leen, ñu jàpp, ñoo kàbba rek, yéene gi dugg na. Donc kon yéene moom daanaka du loo xam ne mun na échapper doomu aadama. Kon liñ ci leeral rek mooy ñu bañ a éviter ci xalaat ne ki nga xam dafay julli tàkkusaan, yow julli goon tisbaar, nga ne nag comme que rakka yi ni ñu ko jullee benn la, kon kële ngi jul tàkkusaan, waaye mën naa ci fas yéene suma tisbaar. Kooku moom yéene boobu baaxul. Kon yéene mooy premier point ci farata, mënul ñàkk. Moom nag naqari naa bàyyi parce que décision la rek, intention la it aussi. Ñaareelu point bi ci farata mooy kabar armal. Kabar armal mooy première kabar bi. Sooy dugg si julli gi, da nga naan allahu akbar. Wax boobu nga wax allahu akbar, kooku farata la. Soo ko waxul, duggagoo ci julli gi. Su fekkee waxoo ko benn yoon, kon mooy amoo julli, parce que duggoo ci julli gi. Mooy tax nga dugg ci julli gi. Allahu akbar bii nag, soo koy wax dafay fekk nga taxaw. Taxaw bi nga taxaw pour wax allahu akbar, taxaw bi nga taxaw nii pour wax allahu akbar, kooku it farata la. Su fekkee yow sa julli taxaw la, kon foog nga taxaw wax allahu akbar. Su fekkee sa julli toog la, da ngay toog ba noppi ni allahu akbar. Mais il faut nga taxaw ni allahu akbar, wala su fekkee koo xam ne mënul taxaw la, dafay toog, na toog ni allahu akbar. Su ko defee taxaw bi ak taxaw bi pour wax allahu akbar, kooku itam mënul ñàkk. Léegi troisième bi mooy fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba mu jeex. Kooku mënul ñàkk ci julli gi, kooku farata la. Soo ko bàyyee, na nga xam ni Julli gi baaxul, parce que julli gu amul fatiha baaxul. Donc kon léegi ilimaan su fekkee nga xam ne daf la jiite nag, moom su jàngee fatiha yóbbaale na la. Waaye su dee yow kenn, far force da nga ko war a jàng. Mais nag soo tekkee ci ginnaaw ilimaan nag, moom yóbbaale na la. Su fekkee dafay jàng ci kaw, na nga xam ni da nga koy déglu. Su fekkee day jàng ndànk nag, yow itam na nga jàng ndànk. Mooy fatiha. Taxaw pour jàng fatiha bi, soo taxaw bi nga taxaw pour jàng fatiha bi, kooku itam farata la, mënul ñàkk. Taxaw bi nga taxaw pour jàng fatiha bi. Soo paree rukkoo, mooy téye sa óom, farata la. Siggi bi ngay siggi ci rukkoo bi, jóge ci rukkoo bi, farata la. Sujjóot mooy dëpp sa jë, farata la. Siggi bi ngay siggi ci dëpp sa jë bi farata la. Mi ngo samp mooy taxaw sat wala taxaw jub wala toog jub, mooy samp. Kooku soo taxawee da nga war a jub, soo sëggee da nga war da nga soo toogee da nga war a jub. Jub bi ngay jub, kooku sat farata la. Dal gi ngay dal mooy reposer, da nga war a reposer, farata la. Mi ngoog. Tegale farata yi. Farata yi njëkk a kabar, doogay jàng fatiha, jàng fatiha doogay rukkoo, rukkoo doogay sujjóot, kooku farata la. Da nga ko war a organiser noonu. Soo ko deful, na nga xam ne julli gi baaxul. Sëlmal te mu nga ne asalaamu aleykum, wax bi nga koy wax, wax bi nga wax asalaamu aleykum farata la, mënul ñàkk. Nde soo ko waxul doo génn ci julli gi. Toog bi ngay toog di wax asalaamu aleykum farata la. Yéene topp ilimaan. Soo ñëwee ci ginnaaw ilimaan, soo ñëwee danga fas yéene naa roy ci ilimaan, fas yéene naa topp ilimaan. Kooku danga koy wax ci sa xel, yaa ngi gis, kooku farata la. Topp bi nga koy topp encore, mu kàbbar ngay doog a kàbbar, mu sujjóot ngay doog a sujjóot, farata la. Kon yii mooy 16 points yi nga xamee ni ay farata lañ. Yéene ak lan? Kàbbar armal, taxaw pour kàbbar armal, jàng fatiha, taxaw pour jàng fatiha, rukkoo, siggi ci rukkoo, sujjóot, siggi ci sujjóot, taxaw samp mooy taxaw juste, ak lan? Dal mooy reposer, ak tegale farata yi nga xam ne da ngay jël farata teg ci farata, ak lan? Ñu ngi ñëw ci deuxième phase bi, muy application bi. Wax nañ ni yéene moom intention la. Kon jàpp naa ba pare, ñëw naa taxaw nii ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallah. Bi may wax lii rek, yéene bi dugg na, parce que tàkkusaan bi moom tax a jóg. Bon, kon yéene ngoo kabar armal mooy bi ma egsee ba jàpp na ba fa, dama naan allahu akbar. Gis nga, du caag ñu egg ci loxo bi de, mais wax ji la. Allahu akbar forcément dama ko war a wax. Su ma ekkatiwul loxo nag, dara nekku ci, kooku dinañ ci ñëw. Mais su ne kabaru armal mooy allahu akbar, mooy nga wax allahu akbar. Kooku moom mënoo ñàkk wax allahu akbar, lu dul nga nekk muuma. Soo nekkee muuma nag, soo ne baax na, waaye soo dul muuma tële woo wax, forcément da nga wax allahu akbar, sinon julli gi du baax. Moment yi nga wax allahu akbar yi day fekk nga taxaw ni ma taxawee nii, ngay taxaw ba noppi doog naan allahu akbar. Sa ñëw toog ni allahu akbar, wala ngay ñëw taxawagoo naan allahu akbar di doxaale, déedéet. Ñëwal taxaw, nga tàggal ni allahu akbar ba noppi, sooy avancé nga avancé. Waaye amoo droit ñëw di dox naan allahu akbar. Kon su boobaa taxaw kabar, mais dañ la demandé na nga taxaw kabar ba noppi, sooy avancé ngay doog avancé. Kon taxaw bi ngay taxaw pour kabar, kooku itam ci faratay la. Mu ngoog. Kon wax naa yéene, kabar bu njëkk bi, taxaw pour kabar. Mu des fatiha bi. Fatiha bi ngay jàng ni bismillahi rahmaani rahim ci ñi koy wax, wala alhamdulillahi rabbil alamin ci ñi ko wax, amul solo. Mais l'essentiel fatiha bi mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba ci wala daalina amin. Kooku su fekkee yow kenn yaay julli, forcément da nga koy wax. Soo ko waxul, julli gi baaxul. Su fekkee da nga jiite nit ñi, forcément da nga koy wax. Soo ko waxul, julli gi baaxul. Waaye nag soo nekkee ci ginnaaw ilimaan nag, dootul force ci yow. Su koy wax ndànk, na nga ko wax ndànk, mais du force ni su fekkee dafa sëgg te pareegoo doo sëgg, déedéet. Su sëggee te pareegoo, yow da ngay sëgg rek ànd ak moom, parce que moom moo la yóbbaale. Kon ilimaan moo yóbbaale ki nekk ci ginnaawam ci fatiha. Su jàngee fatiha rek, yóbbaale na ko. Taxaw bi ñuy taxaw sooy jàng fatiha, taxaw bi nga taxaw di ko jàngit, Kooku itam farata la. Su fekkee kuy toog la, toog bi mu toog di ko jàng, kon farata la. Donc kon amoo droit di jàng Fatiha di dox, wala ngay jàng Fatiha di def ay bruit. Non, non, da nga war a taxaw jàng Fatiha ba mu jeex tàkk. Su fekkee sa julli taxaw la. Su fekkee ñi nga xam ne seen julli toog la, dañu war a toog toog bu jub, daal di julli, daal di jàng Fatiha ba noppi, doogay jàll. Kon Fatiha bi ngay jàng farata la, taxaw bi ngay taxaw di ko jàng farata la. Soo jàngee Fatiha ba mu jeex, rukkoo ngay def. Rukkoo mooy téye say oom. Kon soo defee nii, téye sa oom bi nii, nii nga sëgg nii, ñu xam ne yaa ngi sëgg, kooku farata la, farata la, farata la, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Léegi siggi bi may siggi gannaaw bi ma rukkoo it farata la. Mais nag ma dolli si lenn. Gis nga suma rukkoo yi nii, bi ma taxawee di jàng Fatiha, ne dama samp nii, loolu lañ tuddee samp, moom laa def ci biir. Maa ngi ni taxaw sax mel ni istati, mooy samp, kooku farata la. Sañoo julli di julli di jàng Fatiha di sëgg nii wala ngay jëngarlu. Déedéet, da nga war a samp. Ñu ngi ci point yi. Da nga war a samp ni, samp mooy taxaw set ba noppi dal, mooy reposer. Léegi bi nga téye sa oom farata la, mais da nga fa war a samp. Samp mooy nga tax nga jub fa ba noppi dal. Soo siggee it, da nga war a taxaw samp dal. Kon léegi téye sa oom farata la, dal sa samp bi nga fi samp mooy farata la, dal gi ngay dal farata la. Soo siggee farata la, taxaw bi, samp bi nga ciy samp farata la, dal gi farata la. Après nga sujjóot, nga dëpp sa jë. Sooy dëpp sa jë nii farata la, farata la, waaye dal bi ma fiy dal, ni ma fi sampoo ba noppi di fi dal farata la. Sëgg bi nii farata la, samp bi ma samp nii farata la, dal bi ma fi dal samp la. Su ma sëggaatee nii farata la, dal bi ma fiy dal farata la, tey reposé bi ma fi reposé farata la, ma jógaat. Donc kon yooyu ay farata lañ. Léegi benn rakk boobu moo yóbbaale deuxième rakk bi. Kon léegi egsi naa fi ma war a sëlmale. Su ma ñëwee bay sëlmal nag, su ma ñëwee ba taaya, su ma ne assalaamu aleykum, kooku farata la. Moment yi may wax assalaamu aleykum, dafa fekk ma war a toog nii, mais awma droit ni assalaamu aleykum di jógaale. Lu ma yàkkamti yàkkamti war a dem Dakar wala dem Tamba wala war a dem Maroc, il faut awma droit sëlmal lu dul daa fekk boobu man maa ngi toog. Kon da ngay toog ni assalaamu aleykum, wax bi nga koy wax farata la, toog bi nga toog nii di ko wax farata la. Kon yooyu il faut ñu xam ko. Léegi nag yooyu mooy farata yi nga xam ne tegale nañ ko. Léegi nag xëy na ñu ñëw ci su fekkee nga xam ne man nekkuma nag di julli man kenn, wala ma nekkoon imam, dama ñëw léegi fekk si ilimaan, dama ñëw fekk si ilimaan muy julli. Kon su ma ñëwee dama naan fas, damay wax sama xel ni fas yéene naa topp ilimaan, fas yéene naa roy ilimaan, fas yéene naa roy ilimaan. Donc kon kooku itam farata la. Soo ñëwee danga naan fas yéene naa topp ci ginnaaw ilimaan. Loolu ngay fas yéene topp ci ginnaaw ilimaan farata la, topp bi ngay topp ci ginnaaw ilimaan farata la. Donc kon yooyu ñooy seen point yi, mooy yéene, kabar armal, taxaw pour kabar armal, jàng fatiha, taxaw pour jàng fatiha, rukkoo sax fa, siggi sax fa, rukkoo at mi ngoog, dem dëpp sa jë farata la, siggi farata la. Bon, sax bi nga fay sax ak dal bi nga fay dal, yooyu ay farata lañ. Yéene bi nga yéene topp ci ginnaaw ilimaan farata la, ak aussi topp bi nga koy topp farata la. Tegale bi ngay tegale aussi farata yi nga xam ne nga kabar doogee rukkoo, rukkoo doogee siggi, sujjóot doogee siggi, siggi doogee sujjóotaat, yooyu ay farata lañ. Kon yooyu mooy farata yi, jëlandoo nañ ko tey d'une manière globale. Su fekkee diis na ci nit ñi, ñu mën nañ ko signaler ci ñu xaaj ko. Su fekkee oyof na nag ñu jàll. Ñu ngi leen di déglu incha Allah ci groupe bi ak ci internet bi, fu mu ci jafee rek ñu ngi leen di xaar. Kon li mooy émission tey bi, ngeen baal ñu àq.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute